Jërëjëf. Merci, merci beaucoup. Je sais même pas par où commencer. Xaw ma fu may commencer sax. Je suis tellement ému. Vraiment, lii am ni, ça dépasse vraiment mes attentes. Li ñu dégg fii nii, ah, comme ni ñu ko waxee, nit ñi ñoo waroon daw di ñëw si pour inscrire aussi CMU. C'est extraordinaire. Donc may commencer par remercier exposé wu monsieur Tall. Leer na, neex na, yomb na dégg, yomb na déglu, te incha Allah dinañ fexe ba yu bari yi nga xam ne génn na si, ñu mën ko appliquer fii si biir Saly. Di remercier doyen Fall di toog sa wet, waaw, parce que bu duloon moom, yu bari dina ñu jafe fii nii tey. Remercier monsieur Fall bu district départemental fii si biir département bi Mbour, ñëpp ñi ànd ak yéen si CMU bi, vraiment déplacé wu ñëw ba fii si biir Saly pour la première fois defal ñu lii nii. Vraiment, c'est une journée qui va être inoubliable. Maa ngi remercier tamit ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite établissement scolaire yi nekk fii si biir Saly te def déplacement bi ñëw fii, parce que ñoom ku ne xam ni que enseignants yi, directeur d'école yi, ñi nekk principal ci école yi, du caaxaan moo leen di déplacé. Un samedi ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw si lii nii. Dëgg Yàlla, mën ñu dara lu dul remercier waat la, te xam ni que ñi ngi comprendre bu baax seen njëriñ fii si biir Saly ak li ngeen di defal suñu rakk yi, suñu doom yi. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Ñu bàyyi noddu bi jàll. Maa ngi tamit remercier bu baax sama grand frère, sama xarit, ki leen jiite yéen waa CMU bi, muy le ministre Mansour Faye. Jaar naa fu bari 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 ak moom, mënuma ko sax étaler fii nii, mais li ma mën a wax rek mooy c'est quelqu'un de courtois, de très ouvert, de généreux, d'affable, et c'est un grand frère, c'est un ami, et ñu ngi koy ñaan mission bii nga xam ne moom la ko chef de l'État bi dénk, comme ni mu ko yàgg di def, mu accomplir ko avec brio. Ñun nag, je vais dire tout de suite, nous sommes un mouvement boo xam ni on est ouvert à tous les partis politiques. Waa APR yi ñi ngi fi, waa PASTEF yi ñi ngi fi, suñu doyen Assane Dione, Parti socialiste, teew na, mi ngi fi, waa Rewmi ñi ngi si, waa PUR ñi ngi si, Kon nag ñun lépp li nga xam ne que mooy jëmale Saly kanam, loolu moo ñu intéressé. Du noonu, ma chérie? Ñun nag, bi ñu commencé, c'était l'année dernière, ci suñu mouvement, parce que dañu ñëw gis ne que Saly, wax dëgg Yàlla, waroon na mën a dépasser fii ñu nekk, parce que 78 ñun la ñu ñëw fii si Saly. Sama papa 1978 la fi am kër, yàgg na, jamonoy Senghor, pour que nit ñi mën a contextualiser ko. Mais ñu gis évolution ville bi, fi mu waroon a yegg, ni mu waroon a mel en tant que capitale du tourisme si biir Sénégal, si biir même Afrique de l'Ouest. Wax dëgg Yàlla, ku wax sa dëgg kese kese kese, ak touristes yi fiy ñëw ak hôtel yi ni mu fi concentré, ni mu fi bare, trois quarts des touristes yi wàcc fii si biir Sénégal, Saly la ñuy jubali. Lépp li nga xam ne waroon nañ ko mën a def, ville culture, ville pêche, ville tradition, ville religion, xam nañ si tamit lu bari. C'est une ville bénite. Tàccu leen loolu. C'est très important. Wante ñi ñëw dugg si biir gox yi, commencé, parce que booy politique da ngay def proximité. Ñu commencé, man ak sama xarit yi, ñoom Abdoulaye Mbaye, ñoom As, ñoom Mami Sibay, ñoom Lam, ñoom Tafa Ndiaye, ñoom Lébu Kulim Jum, ñoom ñëpp ñu ñëw di dugg def ay proximité. Ma ne mais tiens, Saly ak ni mu waroon a mel, dañuy dugg ay quartier entier du am ndox, dañuy gas ay teen, jigéen ñi di dox di yore seeni ay siyo di rooti le matin, à midi, au soir. Mais qu'est-ce qui se passe? Rooti ndox au 21e siècle fii si biir Saly, aéroport bi jage fii, autoroute bi ak li am fii yëpp Saly, ñuy root ndox. Saly amul stade.
Ñun de dañuy root ba léegi. Dañuy root ba léegi.
Léegi mu jeex.
Suñu teen yi amatuñu sax ndox.
Amul stade, amul hôpital de grande renommée. Saly, boo gisee pël yi ñu ne la amul daral, dañu war a dem bu dem. Waroon nañ am un grand lycée fii si biir dëkk bi, moderne, et cetera, et cetera. Ñu ne nag ñun dañuy toog, du ñu toog seetaan loolu, dañuy doon def une politique de développement. Ñu commencé ko par jeunes yi, étudiants yi, ñu jaar fu bari, étudiants Saly yi ba seen randonnée pédestre man lañ ko parrainé ren.
Ana étudiants yi?
Doo xam créer entreprise, créer GIE, parce que foofu la benn mbapat boo xam ne musu fi am, tubaab yi ñëw, ñu am ci ay idées yu bari. Ma duggante bu baax ak communauté Balante bi nga xam ne ñoom ñoo yore économie wu Saly, ba li may woowee Pape Amadou le Balante.
Ah ouais, vraiment.
Ñu créé nag, ma gis jigéen ñi ñu mel, ñu am idée wu indi fi lu ñuy woowee caisse avec mu révolutionné li jigéen ñi di autofinancé wu.
Maman Faye ngi ñu jógee Mbour ñëw ni tey di installer caisse avec. Aujourd'hui, on a plus de 30 caisses avec, bu nekk am en moyenne 70 femmes, muy plus de 2000 femmes yu nekk si biir caisse avec. Et ça continue. Demain, on va en installer deux. Kon nag idée bii ngeen joxe pour que ñu jël ñi nekk si caisse avec yi, fexe ba ñu bokk si CMU bi, ñu xam nu ñu mënee amee collaboration. Loolu dès aujourd'hui mën nañ commencer wax si loolu. Maman Faye ngi nii si ginnaaw, moo yore caisse avec bi yëpp. Maman Faye, tàccu leen ko bu baax.
Waaye tey jii ki tax tey ngeen dugg ci fédération bi tey bénéficié wu ci mooy Amadou Diagne. Mosuma dugg Saly ci kees, amoo fi woon benn regroupement ci kees. Moom moo ma woo ba ma ñëw, ñu moo ma woo ba ma ñëw parce que xam naa ko, sama càmmiñ la, sama magu papa tudde na yaayam doom. Mu woo ba ma ñëw, mu ne ma: "Sama jigéen, damaa dégg ne da ngay yëngu ci développement." Ma ne ko waaw. Mu naa ma ne ko damay liggéey ak Plan International, waaye damaa gis ONG boo xamante ni tax na ma fàtte yépp nag, muy Fédération sénégalaise des habitants, parce que dëkkuwaay daf ñoo ñoŋal ñun jigéen ñi. Ndax 1 2 3 Ousmane a nga fi de, suñu góor ñi gaaw nañ ci takkal jóg, takkal jóg nga dem seen kër fekk mu fees. Te tey ci affaire document boobu moo tax man tey ONG yëpp presque fédération bi ni ma ci kiyee am ci kenn ñëw mu ne ma: "Kaay, damaa yor ay jigéen ci sama ginnaaw, te tey jii bëgg naa ñu yëngu ci li nga yëngu, wax ma nan nañ ciy dugal rek."
Waxal lu la neex.
Ma dugal leen ñoom ñëpp. Tubaar fakàlla, macha Allah, kees yi ci Saly yëpp amu ci benn kees bu ci nit fay, yëpp moom moo ko fay.
Dëgg la de.
Yëpp.
Ma ne ko dëgg la de, waxal ca kaw.
Moo adhéré ci fédération bi yëpp, moo ko def tout, lépp moo ko def. Amul kenn kuy dugg ba ci carnet yi. Buñ dee jënd carnet sax, yenn saa yi regroupement bi manqué la ay carnet, dala naan bu génn sax sa xaas nee ma rek nangam nga soxla ci carnet, ma di la ko daf ma naan kar maman Faye mu naa mu ne ma regroupement tel nee na manqué na tant de carnet, am fayal carnet yi dem yóbbu. Franchement, entre nous, kees yi fi nekk Saly amu ci benn kees bu benn regroupement jëndal boppam.
Dëgg la de, waxal ca kaw.
Amu ci benn adhésion ca fédération bi bu regroupement joxal boppam. Amu ci benn carnet boo xamante ni regroupement bee ko fay. Yépp moom moo ko jël en charge. Ne ma lan moo ma yëngu, damay politique de, mais maa ngi doog a dugg ci politique bi, aw ma parti, aw ma dara, waaye xam nga lan moo ma ñoŋal ba ñoŋal ma, soxal ma ba soxal ma, développement. Te man développement 2000 ba tey maa ngi ci yëngu. Képp ku ma woo ci développement, pare naa pour ñu 2000 daa commencé dugg, jiite fi benn union bu ñuy wax IDF, Union pour le développement des femmes de Mbour. Ñuy ñoŋ ñoŋ ci ay céréales ak yooyu. Fédération bi ñëw na xàllal ñu mbabal nag, xàllal ñu yoon, buubal ñu xam-xam bi, buubal ñu def ba fu ñu neex falank. Ba tey jii ñuy wax ay formation, di wax naan ay cité, di wax tabax yeeg yëpp.
Billaay, waaw.
Maa fi ñëwoon nag wax gàccee luñ ma nag, maa fi ñëw ne leen fédération bi dina ñëw dal ci seen kaw ci ay formation, dina ñëw ci ay tabax, dina ñëw ci ay terrain. Tubaab fakàlla, macha Allah. Kon nag laf cat ñuy ñaanal suñu njiit lii, yal na ko Yàlla dëgëral, parce que moom ñun rek a ko ñor. Heure bu xëyee ci suñu tànk lay dox, heure bu xëyee lu ñu demaroo ko rek lay dox. Bu xëyee rek asata heure chaque jour mi ngi xool ci loo xamante daf ñuy ñoŋal, rawatina nag ñun région yi léegi moom ñëpp sax waa Dakar a ngi xeex ne dañ ñoo favoriser léegi. Ñun bu ñu neexee fël falaale def lu neex na ñun région yi. Waaw.
Jërëjëf madame Diagne.
Aja baax na, madame Diagne.
Waaw, léegi au nom de madame Diagne, madame Diagne nee na mi ngi njëkk a gërëm fédération bi parce que bu ma.